Am na ci gànnaar, fekk booba muy nettali ki ñuy wax Modou Fall alxuraan, mu wax ni moom ci boppam moom naar bi moo ko nettali, moom Sëriñ Souhaïbou. Nee na naar bi dafa ne mbir mi daal ni mu demee, dama bokkoon ci biir goo xam ne dañoo fonk alxuraan lool, nga xam ne ku ko mënul rek daanaka duñ la tekkil. Man itam may ku naqarim xel, jàng naa ba sonn, waaye bu may jàng dama koy yéex a xam, te bu ma ko xamee di ko gaaw a fàtte. Ba benn bis nag ma ànd ak sama ñeneen ñaari moroom yoo xam ne ñoom it ku ci ne da nga am itti, ñu wax ne nañu ànd diisi wali yi ñuy dégg fii daal, bu fekkee ne loolu dëgg la, ku ci ne lii nga am muy sa itte kon dana ko faj. Nee na mu ànd ak ñaari naar yi ñuy dem, ñu waxit ne li ñuy def listixaar it moo di su fekkee ne gaaw nañ koo gis, ndax dégg nañ ne ku jafee gis la, bu fekkee gaaw nañ koo gis daal ñu xam ne am nañu tawfiq, su fekkee ne dem nañu gis gi jafe na, loola tegtal la ci ne li ñuy wut naruñu ko am. Fekk na sëriñ bi fi mu nekk ci gànnaar, gànnaar bari wuti bant, taalib yi li ñuy xir xir sàkket wala lenn daal yombu fa, nga xam ne caxat mi lañ daa wut fexe fexe rek ba def daal luy nuru aw sàkket. Bi ñu dikkee ñu fekk Yàlla dogal tukkër bi sëriñ bi def, ñu wërale ko ñag boobu, ñu seen sëriñ bi di dox ci biir tokkër bi, moom lañ njëkk a gis. Bi mu leen séenee mu daal di ñëw ba sës ci ñag bi tolloog ñoom, daal di àgg suuf, ñoom it ñu àgg suuf, mu nuyoog ñoom ni leen fu ngeen bàyyi ko, ñu wax ko ko lu doonoon seeni itti. Kenn ki ne ko man de ay bor laa barile ba nga xam ne xajootuma ko, moo ma tax a dikk fii, bëgg nga fajal ma ko. Ki ci des it wax moom it soxla yu demee noonu, kër gu mu yor ay njabootam yu demee noonu daal. Modou Fall nag moom mu ne ko yow nag lu bëgg ñoo xam ne ku mënul alxuraan rek duñ la fa tekkil dara, te nag mu jafe ma lool, ma bëggoon nga def ci man alxuraan. Sëriñ bi ne ko wutal li ñëpp yi wut, wut ko. Mu ne ko man de loolooy li ma bëgg. Mu ne ko dama ne wutal li ñëpp yi wut. Mu ne ko loolu mooy sama bëgg. Mu waxati ko ko beneen yoon ba mu ñetti yoon, naar bi sax ci ko. Mu ne leen baax na, jaari leen nee ma tase yéen ak leen ci kër ga. Li ñuy gaaw gaaw bi ñu ñëwee fekk nañ sëriñ bi jiitu leen ba toog, jaarate ñoom fañ jaaroon, kenn ku ci ne wax la mu waxoon. Modou Fall it waxati li mu waxoon, mu ne ko wutal li nit ñi wut. Mu ne ko loolu mooy li ma bëgg. Waxati ko ko ba mu ñetti yoon mu sax foofu. Mu ne leen baax na, dal di yëkkati ki nga xam ne moo distaane woon ay bor, mu dal di yëkkati xaalis jox ko. Ki distaane woon dimbalit mu yëkkati lam ko war a dimbalee jox ko ko. Moom nag mu ne ko demal ca donga yi nag toog fa yow ba ma seet si mbir. Fekk booba ñu ngi jub weeru koor, wax ne weeru koor bi daal li ci des ci ñaari weer wala yooyu lay toll. Sëriñ bi téye ko fa lu war a mat ñaari weer ak lu topp, ba keroog guddi gi ñuy séentoo timis gi ñuy séentoo weeru koor wi, sëriñ bi julli timis ba noppi daldi wax ne nañu séentu weer wi. Bi ñu séentoo weer wi ba gis ko ci biir mbooloo mi, fekk naar baa ngi ci. Sëriñ bi taxaw mel ne luy xool ci biir nit ñi, di xool di xool di xool ba bëtam dajeeg bëtub naar bi, bi seeni bët ne daj, sëriñ bi wakk ko, naar bi seen ko daldi dikk. Sëriñ bi daldi koy lëng, ànd ak moom wuti ci biir. Ci biir lëng gi mu ko lëng it, mu ngi ko lëng ba noppi taf ko ci boppam, nga xam ne sëriñ bi daal da koo lëng ci mbaggam ba noppi tengam ak i baaraamam nag tege ci kaw boppam naar bi, muy raay boppam naar bi. Ci biir raay gi mu koy raay itam ñu ngi koy wax naan ko a'taytuka alqur'ana tafsiran tilawatan wa tafsiran wa tajwidan, di ree a'taytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan, a'taytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Di raay boppam naar bi moom sëriñ bi boole koog di ree di ko wax loolu. Ñu ànd dem ba ca àgg ci biir. Sëriñ Souhaïbou bu nee na naar bi ne ko ba ñu àggee Ñu fekk ñu àgg ci menn mbaar moo xam ne ab tuuj moo fa nekk. Sëriñ bi daal di toog ci kaw tóoj gi, daal di ko ne topp si, mu topp si. Boobu yoon nag mu dóor bu xaw a dëgër ci bopp bi ñetti yoon, ne ko iqra. Naar bi nee na mu mel ne arafi Alxuraan yi dañ ko def ci ndab ma di ko séen. Ma tàmbalee ci fatiha, tàmbalee ci alif laam miim, di tari di tari ba agsi ci allah yajidu maa yunfiquuna. Mu ne ma xif, maanaam yemal foofu. Ma yem foofu. Mu ne ma demal tasanteeg ñu noddu gee. Ci ëllëg si bi ñu julli timis ba noppi, di ñaareelu fanu weeru koor woowee, di bis bi jëkk ci weeru koor wi, bañ julli timis ba noppi mu wooti ma, neeti ma iqra. Ma tàmbalee ci innama sabilu, di tari di tari ba agsi ci wallahu ya'lamu ma tasnaun. Mu ne ma xif, yamal foofu. Ma yemati foofu, mu ne ma dellu. Ma dellu ba ca bis ba ci sës, ma ñëwati, mu ne ma iqra. Ma tàmbalee ci wala tujaadilu ba agsi ci fi suduri nnaasi min al jinnati wan naasi. Mu ne ma mongoog nag, bis bu set rek del def noonu, del tàmbalee fa nga tàmbalee woon ci bis bu jëkk ba ba fa nga ca yemoon. Bu ci ëllëg saa nga tàmbalee fa nga tàmbalee woon yem fa nga yemoon. Bu ci ëllëg saa nga tàmbalee fa nga tàmbalee woon yem fa nga yemoon. Bu ko defee bis bu ne ñetti fan yu ne nga wàcce Alxuraan. Nee na ma saxoo noonu ci weeru koor bi ba ñu wari, mu soog maa yeewi, ma delluwaat fa ma dëkkoon. Ba ma delloo nag, fu ma mas a jaar ñu xam ci man ak ñàkk a mokkal Alxuraan rek, ba ma daata am jàmm, fu ci ne dama faa dem ba tari fa Alxuraan bañ xam ne mokkal na ko. Sëñ sooy bu teg ci ne moom naar boobu mas na ñëw di ko wax ne ko njàngi mi wolof yi jàng di wax xumus ak ansar nañ ko bàyyi, amut solo, ba sonal ko ci lool. Nee na sëñ sooy bu nee na mën na ko waaw, bi ñuy wàccewaat bi ñu lay jox Alxuraan yow ndax yooyu nga ci woon? Mu ne ko waaw, yëpp a nga ci woon, dama koy gis, la ma la waxoon rek, lépp day mel ne lu ñu def ci ndab ma di ko gis, waaye nag man su may jàng duma ko jàngale. Nee na ma ne ko ginnaaw yow daal bañ la koy jox joxaale nañ la ko ci, amatoo sañ-sañu yedd kenn ci yooyu. Nee na ca la ma ko mujjee waxe.